Kafaani fegal na ma humumi samay njàqareek samay hitte. Man ka nga xam ne nafa dàq na zulmata shirki lëndëm ak bokkaale Yàlla. Ki nga xam ne moom ma fegal njàqare àddina ba amuma lu may jàq man, mooy ki fi jëlee réer, jëlee fi bokkaale Yàlla, jëlee fi lëndëm ak bokkaale, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baddada te tasaare abtaalal bitaalati ay jàmbaari neen, wa shakki ak sikk. Ki nga xam ne ñiy taxawoon mbëru di xeexal baatil moo leen fi jëlee. Kafaani fegal na ma jami alhammi mboolem itte yi, surtout mujj naa muharraran di kuñ goreel bi fëkkee rasulillahi ci tekki yonent bi, qalbi xol sama mina shirki ci bokkaale. Ma mujj nekk gor. Lan mooy ngore gi nag? Mooy ne yonent bi moo ma dindi ci bokkaale. Nga xam ne kon kuy bokkaale Yàlla du gor. Isa xalla ndam wàcc na jayshul hammi lëlëb xare yi njàqare, bëdd da mu tasaare semlahu mbooloo am. Njàqare la defal lëlëb xare, waaye bu xare amee lëlëb njàqare bu wàccee yonentu tasaare ko. Bi nuuri yaqinin ci leer ak kóolute, laa yerimu du jugee fa yaa mulki on na ma màgg ak nguur sama. Leer ak yaqin goo xam ne du tàggali ko sama xol, waaye maa am nguur gu rëy wala. Wa azkuru baytan, maa ngi wax bayt boo xam ne qiila waxeef nañ ko qabli njëkk sama. Wa innahu naka moom maqaali wax sama la, loo am lisaani maqaali wax sama la, wa xaali tey sama xaal. Xaal bi xaal lan la? Xaalatu diiqi xaalab xat wa danki ak jafe-jafe. Bayt bi nag mooy ban? Mooy lay xamal ne bayt bi bàyyi waxu ko. Léeg-léeg nga dégg waxkat yu bëri, ay borom ay kilifa, ay borom xam-xam yu bëri, léeg-léeg nga dégg ñuy wax ne bàyyi mu ne iza kaanatil aqdaaru, dañuy wax bàyyi daf koo tamsil, dégg nga, iqtabasahu. Moo tax bu fekkoon ne ñiy bind diwaan yi dañ bind téere niñ ko war a bindee, dañoo waroon a def xattu tansis, waroon nañoo def benn xatt ci diggante bi. Loolu boo jàngee ci imla qaidatu kitaaba daf lay jàngal loolu. Buñ ko bindoon noonu rek, kuy jàng ba agsi ci rek, bu fekkee xam na qaida fil kitaaba dafay xam ne lii daf ko iqtibaas. Isa ka waajalam waxoon ba bàyyi wax ne maa ngi wax waax joo xam ne waxoon nañ ko jiituma, waaye wax ji dafa tombeeg sama xaal. Mooy lan? Te xaal bi mooy ku nekk ci xat-xat. Aarif ba dafa waxoon ne isa kaanat ndam nekk na al aqdaaru dogal yi min malikil mulki tukkee ci aji moom nguur te koo koy Yàlla. Fekkee ne dogal yi ci Yàlla la jugee te xam nañ ne dogal yi ci Yàlla la jugee, fa siyaani aji xemoo la indi fi man maa yasurru la dana bégloo wa maa yubki ak lay jooyloo. Bu fekkee dogal yi kay ci Yàlla mi moom nguur lay jugee, waaye ñu ne na man yi ci neex ak yi ci naqari ñoo emoo ci man, te dogal yi ci Yàlla la jugee. Siyaani mooy musanna i sawa. Ñu bëri da nga dégg ñaan sawa aani, duñu wax sawa aani, siyaani la ñuy wax. Alaa ya rasulallahi, alaa waaw yee ya rasulallah, yow yonent bi, yaa xayra mursalin, e yow gën ci kuy yónni, sa mawta kawe nga anil akwaani ci nekk gi, fadlan ci mbaax gi taraanga, minal mulki tukkee ci buur bi kay Yàlla. Wa yasmu, yow yaa kawe kawe goo xam ne ci Yàlla la jógee. Ki lay tagg nii moom dafa bëgg a kawe ci yow. Wa yasmu dana kawe bi ko ci sa ci yow almaddaaxu aji tagg gi fawqa qurunihi ci kaw maasam yépp, walaw qassarat donte gàttal na amaaluhu ay jëfam, amaalahu ay jëfam, xillatu nuski néew ak jaamu Yàlla. Bu fekkee ay néew jaamu Yàlla sax dafa néewal ay jëfam, dana kawee ci yow moom mi lay tagg, dana kawee ci yow maasam yépp.